Benn nga ne damay jaamu Yàlla ngir dama bëgg dem àjjana wala damaa ragal safara, loolu baax na, benn daraja bi la, moo gën a suufe nag. Kii di jaamu Yàlla ngir Yàlla dama koo digal rek, man Yàlla ma digal jaamu, ma jaamu, moo ma tere naa bàyyi. Am na koo am koo xam ne moom weesu na loolu. Moom la saxaabi ba waxoon ne, yonent waxoon ci saxaabi daan ne moom de bu fekkoon ne bu xamee ne bu mooyee Yàlla du dugg safara it du ko moy, ndax daa bëgg Yàlla. Kon ay darajaat la. Kon mu ngi noonu. Beneen ba itam, nit da nga gis koo xam ne mbooloo mu toll nii wala ci xew yi, julli jot ma war a jël sama satala dem julli ji, jàpp julli, ma ne su ma ko defee dañ naan damay njistal, ma bàyyi ko, damay njistal. Waaw, julli jot na, ma ne ah fii daal mu fi jógee di jàpp dañ naan damay njistal, kon naa ko bàyyi. Kon loolu njistal la. Kon njistal lu naqaree mucc la. Beneen ba itam koo xam ne foo ko tekk mu naan alhamdulillah, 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 waaye lay tax lépp daa bëgg Yàlla dolli ko. Daa dégg ñu ne la in shakartum la azidannakum, fu mu toll naan maa ngi sant, maa ngi sant, tam njistal la. Wa shukru listizaada, waroo def loolu. Yow santal Yàlla, yow da ngaa war a sant Yàlla ndax dalaa defal, waaye naa sant rek ngir mu dolli ma. Kon lu jafe mucc la. Li koy saafara nee na nga xam ne mbindeef yi ngay wan sa jëf ci mënuñoo jariñ seen bopp dara, waxuma la keneen. Man su ma àdduna bépp doon tagg, luñ may jariñ ñëpp? Bu ma ñëpp doon xas, lu may wàññi? Bu fekkee ne man du woon ak sama borom. Sëñ bi nee na wa man yada yaqinuhu limal wara yazunnuhu fa huwa xumrun zu kara. Nit ku ne xam na boppam, am leer na la yow sa bopp yaay kan. Kon bul bàyyi nit ñi di la àtte, yow seetal sa bopp ba xam ni nga war a mel, mel nga ko wala meloo ko. Mbir mi itam na nekk nii rek, na horizontal rek, xaw ma wala noonu la, wala vertical mooy li, wala horizontal mooy li. Ah kay, horizontal na vertical. Kon mooy nit ki diggante moom ak jaamu Yàlla na vertical, moom Yàlla, moom Yàlla kese, buñ ci dugal kenn ak jaamu Yàlla, kenn du ci dugal kenn. Waaw, bu ci dugal kenn. Nit ñi dañoo baax ak dangaa lii ak da su si yoon nekk yow, nañ wax lu leen neex. Xoolal jaamu Yàlla ni mu amee doole, nga xam ne genn julli boo ko jullee Yàlla nangu ko, mën nga cee am àjjana ak li ci biiram, nga di ko jaay benn waay. Dana mel ni mu ko leerale ci misaalu jamono bi, mooy loo xam ne mën nga ci am 1000 milliards, nga dem di ko jënde nu mu tuddati ay capsule wala ay maanaam ay pot. Naam, ndax Yàlla ngay jaamu, jaamu Yàlla rëy na rëyaay boo xam ne boo ko joxee Yàlla kese, àdduna ak alaaxira lépp a ngi ci biir. Kon bu ko jaay benn waay ci ay lu kenn xamul. Ñu ñëw ci bu mujj bi nga xam ci lay mujje, xam naa li ci des bareetul. Muy kiñaan. Xam nga yii moom ci jaamu Yàlla la bokk. Iñaan mooy nit koo xam ne bu gisee xéewal ci moroomam jullitam mu am ñëgg-ñëggi xol, su ko musiba dalee moom moroomam mu bég, ko ku koy def yëgal ne da ngaa iñaan, am nga feebar bi. Iñaan nag am na ci iñaan goo xam ne xëy na mën na laa bañ a lor lool, bu fekkee ne bu la dalee it doo jóg ngir suuxat ko, naqari na la itam, neexu la, te nga ñaan Yàlla mu dindi ko itam, kooku itam xëy na kiñaan gi mën naa bañ a bari effet, donte nag gënut.
Ndax li benn waaye di wax di firi wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ixwanan, àjjana ay bañante yooyu du fa am. Te nga iñaani sa moroom bañ ko, est-ce que bu ëllëgee desu la tër opéré la nga soog a dugg àjjana? Bañ nit ba faatu ak di ko xaare ci alaxira, kooku ab jullit du def loolu. Te bañ nit day àgg daraja boo xam ne fi ne li ko sëñ bi waxee, maanaam faatu rek a koy doy ci moom. Ñu dellu gannaaw tuuti ci taarix rek. Iblis iñaan a tax mu xeex suñ maam Aadama, iñaan rek. Bàkkaar biñ njëkk a def ci kaw suuf iñaan a ko waral, mooy Qaabil ak Haabil, ñu bokk ndey ak baay, kii Yàlla nangul kii, nangulul kii, mu ne ko dinaa la rey. Man ñaari namusa ji ba tey dama koy bàyyi xel. Kii dafa yaarame, nee na ko yow boo xàccee jëm ci man ngir rey ma, du ma ñëw ci yow ndax man dama ragal Yàlla, waaye teewul mu rey ko. Muy lu doy waar. Kii dafa baax a baax a baax ba nee na ko boo jëlee arme jëm ci man di ma rey, man du ma riposte. Mu bàyyi ko ba mu toog, mu sànni aw xeet ci mu rey, moo daal di ko rey. Moom lañ njëkk, maanaam ki njëkk a tuur deretam ci kaw suuf muy Haabil, ki ñaan a tax ñu rey ko. Yuusufa it ak mbokkam yi, te yooyu day répété di répété, fi ne foo dem rek fekk ko fa. Xale boo xam ne xëy na ñoom yaakaar nañ ne ëllëg rek, wala bëgg nañ ko, wala ëllëg dana doon dara, ñoom ñëpp ñu ànd ci faagaagal ko, ndax rey lañ ko bëgg a def. Uqtulu Yuusufa aw itrahuhu ardan, ndax rey lañu wax, wala ñu yóbbu ko fu sori. Waaye fan la mujj? Mujj tàbbal ko ci teen, jaay ko teg ci, demit wax lu leen neex, ñu toog diir bu yàgg, 30 at, ñu teqal ko baayam ngir ki ñaan. Kon waaye gis ngeen seytaane dafa bari doole, bu ngeen noppee ngeen daal di tuubaat, delluwaat doon ñu baax. Ndax ki ñaan fi ne buy dem di kii, nit ki day wax dara, seytaane la defal nangam, defal nangam, kii daal effacé ko, après nga tuub, Yàlla baax na, bari na jéggal. Seytaan la de. Nit ñi, maanaam li ñu rey nit ñi ci iñaan, ndax Sénégal du ñu rey nit ci paaka ak loolu du sénégalais, waaye sénégalais nag dana rey nit ki ci njabar moom. Waaw, Sénégal koo gis mu génne paaka di def loolu bariwu fi, waaye bari na ñu rey ci njabar, bari na ñu dofloo ak yàq leen ci xeetu kiñaan képp la. Da nga gis koo xam ne boo gisee ki muy iñaane doo xam lu mu koy iñaane. Daa am ñoo xam ne seen jikko moo xaw a doy waar. Am kilifa yoo xam ne, dama Yàlla baal, ànduk mbëtt la, dana tax ñu inaale. Moom boo leen jiitoo ñu ne damay dàqal sama gunóor yi. Boo tooleeg moom mu ne damay diir mbagg. Boo ko féetee gannaaw mu ne sama geen bi la bëgg a jo. Dégg nga, moom da xare nekkal. Moom daal day bëgg yow moom kese. Xam ngeen loolu sëñ bi tudd na ci ba ci xeeti sëriñ yi nga xam dañ leen war a moytu. Sëriñ boo xam ne tey boo ne woon ne sëñ Abdou Fall ku baax la, mu ne ah, daa yeewu rek, ah da rek xamoo ko de. Du nangu kenn kenn baax. Boo ko naa yaa moom nag li mu bëgg daal laa sharika laka rek. Kooku dafa doy waar. Kooku dana ko yomb mu iñaan. Mais ay mbokk iñaan dana ci yomb, ay doomi ndey, ay doomi baay iñaan dana ci yomb, parce que foofu munaafasa dafa yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere munaafasa ndax day jur iñaan. Mooy kenn ku ne jàpp ne sama moroom du ma gën. Munaafasa sharifa dafa yombut. Maanaam nga ne ñeetaane baax na, bu fekkee du ñeetaane gu ëpp. Mooy kii am na lu baax, bëgg naa am lu baax ni mu amee lu baax, waaye ñaanu mu dañ. Waaye ki ñaan nag mooy day bëgg mu ñàkk ko, doonte du agsi ci moom. Te loolu li sëriñ bi wax, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk ko wax, innal xasanaat, innal xasana taakulul xasanaati kama taakulu naarul xataba. Ki ñaan day yàq jëf yu baax ni sawara di def matt, noonu la koy def. Loolu rek jar na moytandiku ki ñaan. Ma tëje ci Sëriñ bi bi muy wax li suñ problème ñun ñaar yi rek laay tëje, mooy nan la ñuy def ba mucc ci yëpp nag. Sëñ bi muy wax lu baax dane lu baax dane du ma am ànd ak lu bon, lu bon ne man du ma ànd ak lu baax, Yàlla mi leen bind ne du ma leen boole. Doomi aadama ne man naa maa leen di boole. Mooy say jëf a ngi baax, yaa ngi julli, yaa ngi woor, waaye kiñaan, soxor, bañ nit ñi, rëy, mooy yaa ngi boole lu baax ak lu bon. Sëñ bi day mel ni ku dem daaj ngunoam, jël am siiru dugal ca kër kër yi ba am ay ganaar ne da leen di yar ci biir ngunu le. Bu ubbee lu mu fay fekk ay dunq ganaar ak i siiru yu ne xojj xaw ma yu ne jow. Noo nee ne noonu siiru yi def ganaar yi, noonu la jëf ju bon di def jëf ju baax. Kon li nga xam ne moo war a jiitu ci ñun te sëñ bi di ko wax mooy nan rafetal, nañ defar xol yi, ndax illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yàlla nee na yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Loolu la soxla, xol bu set ci shirk, ci nifaaq, ci ndax yonent bi nee na ku yor talfatil ayni ci kibru du dugg aljanna. Loolu doy na. Nee na it doy na sëkk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw ay nga xeeb sa mbokkum jullit, xeeb. Nee na bu ko xeeb, bu ko yeb, bu ko seetaan, ndax ab jullit daa war a bëggal boppam li mu bëggal mbokki jullitam. Kon xam ngeen ne loolu wuute nag lool jëfi lislaam. Al mu'min kal mu'min kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da, laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Xam ngeen ne loolu wuute nag lool ay iñaan ak ay soxor ak ay bañ nit, te day àgg foo xam ne day kawe lool, yàq na askan wi yëpp, ëpp ci ñun ki ñaanante beeg soxorante beeg, balaa nga kontaan ñu yàq nit sa kanam. Loo xam ci moom lu baax doo ko wax, bu dee safaan nag moom nga bu moom nañ ko wax rek nga ne dëgg la. Kon yaakaar naa ne maa ngi jégg lu baax suñu seexu naa, waxtaan wi xëy na waroon naa gën a nosu, waaye xëy na ni mu demee la, ni ma ko waxee woon léegi rek, ay mbir la yoo xam ne kenn ku ne yaa xam la nga ca am ak la nga ca amut. Waaye li doon am, li am solo ci ñun rek mooy kenn ku ci ne jéem a xoolaat boppam, yaraat boppam, defaraat boppam, jéem a defaraat boppam, xam ne xasiida yi lu ko mën a faj la, alxuraan ji, diglu alxuraan, di dem ci jataay yu baax yi. Boo amee jikko nga bañ jikko ji ci boppam, da nga koy bañ. Dégg nga, boo iñaanee nit mu am oto wala mu am mbaxana, neen Yàlla na am 17 mbaxana, ñaan ko, forcel sa bopp ñaan ko. Bu amee oto nga iñaane ko oto bi, ne ko Yàlla na am 10 oto ak juróom-ñaar, forcel sa bopp. Dégg nga, dee ko jox, koo iñaane di ko jox léegi bu daj. Kon nit day jihaad ak boppam ci côté bu baree bare bare. Kon ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziyaarewaat, di jéggaluwaat bu baax a baax. Bëggee wuñ ko woon nii, ndax buñ sañoon dana gën a baax ni, waaye xam naa ni la ko Yàlla dogale. Lu ci jub rek ñu sant ko Yàlla, lu ci dëngit ngeen xam ne sama matadi la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf al imaam Hassan Diouf, macha Allah. Waxtaan wi nosu na, am na solo lool, macha Allah. Ndax li ci ëpp solo mooy message bi jàll, te jàpp naa ni message bi jàll na, ñun ñëpp dégg nañ ko. Ko waxee kenn ku nekk seet ko ci sa bopp ba xam lan moo ci say feebari bopp nga jëm koo saafara. Li Sëriñ Tuubaa daa wax naa nit ko nekk ayib boppam war na koo doy sëkk soxla. Nit ko bu fekkee seet na ba xam ne ay amul ay ayib te muy lu jafe nag, boobaa la nga xam ne mooy ay ayibam, bu fekkee seet na ba xam ne amut ayib te muy lu jafe, boobaa lijjanti boppam ba du amu ayib war na ko doy sëkk soxla ba du yittewoo ayibi jàmbur. Kon jàpp naa ni nga wax moom wax dëgg Yàlla leer na, xam ne nga lan mooy feebari xol yi ak it yenn solution yi nga xam ne moom la ci sëriñ bi joxe mooy li nga xam ne moo koy saafara. Ndax ni nga ko waxee xëy na mënees na koo jàng ci barab yu bari, waaye danga sukkandiku ci li nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi. Moom li mu wuuteeg meneen njàngale mooy moom lu mu la wax rek day wax lan mooy saafara ya. Ndax bari na jàngalekat yoo xam dañ lay indil ay problème yu dul jeex tegal la, léegi nag bu ko defee nga jéem a lijjantil sa bopp yow noo koy régler, waaye moom dafa lay indil ba noppi lu ci nekk ma indil la ci fan ngay jaar ba saafara ko. Te yi nga xam ne moom nga mujj a indi rek lu ca bari jàpp naa ni indi nga ci loo xam ni doy na sëkk ci am njàngale ca nam ko jàngale. Tàmbale itam ci ni defar xol. Bu dee xol xam bu dee alxuraan nag moom ni muy waxee uslub bi dafay wuute, maanaam dafay xaw a wuute ak weneen waxin, ndax bu dee alxuraan da ngay dégg ma jëfandikoo nafs, Comme qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Nga dégg léeg-léeg mu jëfandikoo lu mel ni roox, wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. Kon moom ni ñuy defaree xol ak lan mooy xol, alxuraan daf koo leeral, maanaam ci uslub bi muy jàngalee moom. Waaye it danga cay fekk tegtal yu sëkk, tegtal yu mat sëkk yuy wane ne moom maam bakkan des ko war a defar. Nit ki wër ta bàyyi xolam noonu, waaye dafa war a yittewoo ci lu koy defar, waaye it dafa am koo xam ne moom mën a defar xol boobu. Li ko tegtale mooy moo taxoon suñu borom yónni yonante yi, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Nga xam loolu mooy taskiyatu nafs. Ne ma waxee nag méthode bi day wuute ci ñi nga xam ne ñoo koy defar nag, sëriñ bi moom mooy ñëw tuddee ko li ñu tuddee at tarbiyatu ruuxiya. Daana wax tarbiyatu ruux wala boog li ñu tuddee at tarbiyatu ruuxiya, nga xam ne moom moo ko tuddee noonu. Mooma li mu wuteeg yeneen yi ba tey mooy ñi nga xam ne ñoo fi jaar di jàngale, ni nga ko leeree ci ak njëlbéen, dafa am ñoo xam ne ñoom dañuy jàngale rek. Sëriñ bi muy ñëw fekk na fi xam-xam, xam-xam yaatu lool, nit ñi dañuy jàng alxuraan di ko mokkal, di jàng xam-xam di ko am lool, waaye nag jikko ja rafet moom moo ni mër réer nit ñi. Waaye nit ki boo jàngee alxuraan ba pare te li nga jàng néewut ci yow, nga xam dundoo ko, boobaa ban njariñ la am? Di jàng xam-xam te xam-xam li mu lay jàngal lépp ay qualité, noo war a mel nga, noo war a mel la, te li xam-xam di jàngale meloo ne, boobaa lan lay jariñ? Loo tax sëriñ bi moo ñëw nag moom indi beneen méthode. Li mu indi mooy indi kuy jàngale alxuraan, jàngale xam-xam, pare indi daaree tarbiya, di yar moom. Loolu moo taxoon mu ñëw. Bu ko defee kon li nga xam ne moo nekkoon liggéey mooy di yar nit ñi, di defar seeni jikko, di defar seeni xol, rawatina jikko yi nga xam ne moom ñaari saa yu neyee ci nit ñi, bu demee ba tasaaroo dafay yàq société bi. Kon ni nga ko waxee léegi, fi ne kañaan bari na lu yàq loo xam ne moo koy yàq ci diggante xola ba ci ñiy wujje. Fi ne kañaan da ngay xool day feeñ foofu bu baax a baax. Boo gisee jigéen joo xam ne fi ne dafay soode moroomum jigéenam, ak nga gis koo xam ne léeg-léeg dañ koy, koo xam dañ koy taal, ak nga gis koo xam dañ koy jam ak rey, yooyu yëpp fi ne li ko waral boo xoolee dafay delluwaat ci kañaan googu. Ndax foofu saa yu demee ba tasaaroo ci société bi, boobaa dafay yàq, li muy yàq day bari. Ba ci njistal itam nga xam ne moom dafay xañ nit ki li ñu tuddee al ixlaas, mooy jaamu te suñ borom rekk tax. Loo tax sëriñ bi da ngay gis dafay xir lu baree bari ñaari buy dugal, buy digal nit ki, da koy digal loo xam dana tax mu mucc ci njistal googu. Ba muy wax tey ji lu mel ni ki asaka, ba muy lim teggi ne dafa wax ni bokkoon na ci teggi ni joxe asaka mooy boo koy jox na nga ko joxe ci anam goo xam ne dafay nëbb, nga xam day yem sa digganteeg yow mi koy joxe ak ka nga koy jox. Ndax bu dul lool rek, ñi nga xam ne ñaari dañuy dimbale, waaye da ngay gis ñu dimbale pare woo ay télévision, woo ay site internet ñu koy jël. Bu ko defee day dem ba mujj day niru ne moom yàlla kese taxatul muy def, waaye am na ñu koy wan ñeneen. Xëy na sax léeg-léeg loolu léeg-léeg mu baax, comme ni mu koy jàngalee naa, bu fekkee tudd yàlla ba la neexee mën nga koo def ci loo xam ne dafa nekk sirran wala mu nekk jahran, waaye bu ci nekk am na ci jubluwaay. Daa neen bu fekkee da nga koy def ca kaw, xëy na mën ngaa fàttali keneen koo xam ne fàtte woon na ko te jubluwoo ci ngistal. Waaye mën ngaa gis koo xam ne it moom da koy def maanaam ndànk, waaye neen loolu ki gën nag, ki mu gën mooy ki nga xam ne maanaam ragal na ci boppam ngistal, nga xam lépp loo mën di def rek boobaa kon lam la ci dawal mooy ngistal, ndax ngistal itam baaxut. Moom saa yoo xasee ba dugg ci jëf rek boobaa daf koy yàq. La yonente bi tuddee woon as-shirkul asxar, mooy bokkaale gi gën a ndaw. Ndax it day feebar boo xam dafay yomb ci nit lool. Fi ne man mën na maa jóg nii rek ne xaaral ma jiima dawal fii ñaari rakka, nga xam ne ma koy defam jëmm yàlla képp moo tax ma koy def. Waaye nit ni tëll rek ma bëgg, ma ne bëgg naa, ma ne kii da ko mën a jàmm yàlla, ma fas yéene ko def fanweer. Boobaa léegi yàqu na. Bu ko defee ndax yow maanaam la nga ci jublu, xëy na la nga ci jublu woon ci njëlbéen lu baax la, waaye nag la nga xam ne moo ci duggaat, bu ko defee loolu mooy yàq jëf ja. Ba ci li ñuy tuddee naw jëf yu ci bari nag, boo xoolee dafay delluwaat ci Iblis. Sëriñ Tuubaa am na fu mu koy jàngale, ma jumal ci Masaalikul Jinaan. Am na fam naa nit ki masalam bu bëggee jóg di julli, saytaane dafay yabal ay ndawam di leen dem leen ci diw, ni ngeen taxaw ba bum julli. Bu fekkee nag saytaane ñëw na def ab liggéeyam, góor-góorlu, waaye yow na nga fas yéene far force julli gi dama koy def, maanaam góorgóorlu ba julli. Bu ko defee danaa na nga góorgóorlu ba bu mu ko defee ci waxtu wa. Bu ko defee maanaam faaw da ngay jóg, da ngay nekk ci leen di niig niigal niig niigal ba waxtu wa jàll. Bu ko defee, boo ko defee ba tey am na lam bëgg. Nga góorgóorlu ba ne naa ko defee ci waxtu wi. Ba boobaa am na beneen liggéey, mooy naa fexe ba bu xelam nekk ci julli gi. Te julli moom boo koy def nga xam ni teewloo woo rek, boobaa ba tey itam tuyaaba ji nga xam moom la ci doon séentu doo ko am. Nit ki góorgóorlu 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 maanaam ba xelam yépp mu def ko ci julli gi. Yii yépp nag bu ko defee, bu amee ba pare, boobaa la cay topp mooy man kat ngand la, yépp def naa ko, fexe naa ba ratew ma julli gi, def naa ko ci waxtu yi, sama teewlu naa ko yépp. Boo ko defee mu ne ngan la aaw dal di dugg.
Te aw googu bu ñëwee rek dafay yàq maanaam jëf ji yëpp. Te wax na ko itam hadiisu Muaaz ibn Jabal bu siiw boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax ni jëpp jëf joo xam ne jaamu nga ko Yàlla, dana am ñoo xam ne ñoom ñoo koy jël di ko gàddu ba mu àgg ci suñu borom, te ku ci nekk am na lu muy seet. Asamaan yi juróom-ñaari bu ci nekk dana fa jaar, bu ci nekk danañ ko luññutu. Am na koo xam ne moom jëw rek lay xool, am koo xam ne ngistal rek lay xool. Te léeg-léeg itam maanaam ñoom ñëpp ñu xool la ñuy xool di ko saytu ba kenn gisu ko ci ba mu àgg ci suñu borom, ñu koy naw lool jëf ji rafet. Waaye suñu borom daan ne man nag maay ki nga xam ni inna Allaha la yansuru ila ajsaamikum wala ila suwarikum walakin yansuru ila qulubikum wa amalikum. Daan ne am na loo xam ne moom ci xolam la nekk, yéen xamu leen ko, waaye man rek maa ko xool, maa ko xam. Bu ko defee suñu borom dal di delloo jëf ja, nga xam ne kon lu naqari mucc la. Loo tax lu ci bari nag lu ñu ci mën doon teewul nañuy dimbali ko Yàlla tey sabablu. Boo xasee dimbali ko Yàlla tey sabablu te xam ne lii sa sikk la, nga fexe ba jim cee góorgóorlu deñal ko, bu ko defee la ci des lépp nag ak góorgóorlu la goo xam ne xëy na suñu borom mën na laa dimbali. Kon jërëjëf al imaam Hasan, wax dëgg Yàlla waxtaan yi am na solo, jëriñ nañ ci bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def ñi nga xam ne ñoo koy teewlu ñu teewloo ko, teewlu ko seeni xol te mën koo jëriñoo itam, mu gudd ak mu gàtt Yàlla nañ ko mën a jëriñoo. Bu ko defee di fàttalee rek maanaam jataayu xam-xam yi nga xam ne dañ ko fee amal bis bu set dee am école boo xam ne moom lañ ko dara jaale. Tey ji ñi nga xam ne ñoom lañu invité nga xam ne ñoo fi teew mooy école Mame Thierno Ibra, Mame Thierno Ibra Faty bu Daarul Mannaan. Xëy na danañ jox kàddu ci ñoom bu ko defee mu kii incha allah. Bi nga xam ne mooy am suba itam incha allahu taala, ki nga xam ne mooy def waxtaan mooy oustaz Sayxu Tahir Fall. Suba di ñeenteelu fan ci Ramadan moom mooy def waxtaan wi incha allah. Bu ko defee thème bi nga xam ne moom la fas yéene traité itam mooy al ijaasul ilmi fil quraanil karim. Thème bu am solo la, te mooy alquranul karim, kéemtaan yi nga xam ne moo ci nekk ak xam-xam bi nga xam ne mooy wane ne alquran moom manuk suñu borom rek la. Li wane ne alquran moom waxi suñu borom la, ndax am na yu ci nekk yoo xam ne moom lottal na keneen ku mën di doon. Bu ko defee lu aju ci loolu mooy li ñu tuddee ulumul quran, lu ci aju bu ko defee moom ci temam ci loolu lay aju. Bu ko defee ñu bàyyi kàddu ko ak Sëñ Fadilou Ndiaye, bu ko defee mu dalal ki nga xam ni moo war a wax ci turu école Mame Thierno bi incha allah.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké ci modération bu am solo boobu. Di profité rek di sant bu baax Imam Assane mi nga xam ne moo amaloon waxtaan wi tey, te mu nekkoon les maladies du cœur chez les soufis, système et symptômes et traitement, mu indi ci lu am solo. Képp ku fi teew rek jariñ nga ci bu baax a baax. Di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp, di ko ñaan lu baax a baax. Xam naa dañ ko waxee woon ca tàmbali ba rek, mu mel ni école Maam Thierno Ibra Faty lañ dalaloon tey, dara jàllaloon bés bi. Mu mel ni kon directeur bi moo nekk noonu ngeen jàkkaar loolu, xam naa moom lañ jox kàddu gi. Bu ko defee mu indi kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gi école bi, bu ko defee ñu doog a woyal li ci programme bi. Kon sëñ Makhtar Fane, bisimilah.
Wa bi wajhihi alkarim wa bi sultaanihi alqadim min alshaytaan arrajim. Hamdan li rabbil kain, summa salaatu wa salaam ala ashraf al adiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi nujumul huda liman iqtada bihim ila yawmi ddin. Allahu wa siraajul anaam alladi hadaana ila diini lislaam, diini alxayri wassalaam, baadama ijtabaahu wa hadaahu ila tariqi alqawimi wa fadalahu min jamii alkaini, wa jacal min culumihi maraabica wa mashaarifa lahum kullu alilin ka amthalina lahnu tulaab, xatta intasara alislaam li kulli qutrin min aqtaari alalamin. Mbokk yi, gannaaw bi ñu santee sunu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal xalifa Cheikh Mahamadul Muntaqa, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gu yaram, lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal Cheikh Xadim ci toolu lislaam, Yàlla may ko mu ànd ko ak taalibe bi yépp. Noo ngi ñuy ñëpp, noo ngi ziar ñëpp, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci kilifa bi nga xam ne ci barab bi, Cheikh Moustapha Diatra, waaye di nuyu Imaam Xasan mi nga xam ne Moo fi taxawee waxtaan boo xam ne képp ku ci ñëw rek jàpp naa ne gis nga sa bopp ci waxtaan bi. Waxtaan bi ni ñu ko gisee moom togg bu ñor la ñu tegal ko ñu xiif, ndax doonul waxtaan boo xam ne dafa jël yëf yi yéegal ko ci kaw ba kenn du ci jot, waaye kenn ku nekk dangay ñëw rek mu yàkkal la. Waaye li ci gën a am solo mooy bu ñu xoolee waxtaan bi ibadatul qalbiya la. Mbokk yi xam nañ ne jaamu Yàlla ñaari façon jaamu Yàlla moo am: ibadatul jawaarix ak ibadatul qalbiya. Te xam nañ ne ibadatul jawaarix moom fay ga fa muy yem rek mooy fa sa liggéey yem, sa cër ya fa mu yem foofu lay yem. Mais jaamu Yàlla xol moom boo ko commencé rek ba ëllëg ngay dugg ajana fay gi du dagg. Te mooy defar loo xam ne bu defaroo rek lépp defaru, te mooy defar xol. Defar xol mooy nga jël mbooleem jikko ju baax def ci xol ba, waaye jikko yooyee lu mu fa fekk ci lu bon da koy génne. Kon ñu ngi lay sant yow di la gërëm bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp nag, di am kontante lool bi ngeen demee ba am yëg-yëg ci école Cheikh Ibrahima Fati bi nga xam ne moo nekk fee ci Touba Daaru Marnaan, ngeen darajaaleel ko bis bu mel nii, waaye ci barab bu sell bi, barab boo xam ne suñu ko waxee daaray kaamil, maanaam dañ ko idaafa ci alquranul karim. Ñu ciy profité di ci ñaanal Cheikh Muhammad Cheikh Abdullahi Cheikh Abdul Ahad Mbacké, Yàlla yokk leeram lool te taxawu njabootam. Bu ko defee nag daara jooju mën nañu wax ne daara ji yépp ñëw nañ, ndax jàngalekat yaa ngi noonu suñu càmmoñ, mooy ñi aju ci wàllu français bi wala ak ñi nekk ci wàllu arab bi, moo xam madame yi la, moo xam sayda yi la, ñoom ñëpp ñëw nañu alhamdulilah. Daara jooju nag daara ju ñu xam la fii ci Touba. Ni ñu ko xamee daara ji mooy ay nit ñi nga xam ne ñoo nekk ca daara ja, ñoom ñoo wane daara ji, muy ay jàngalekat yu xereñ, waaye ay élèves yu am yar te nangu jàng. Daara joo xam ne franco arabe la, dañuy jàngale arabe mais dañuy jàngale tamit français. Danañ am diplôme boo xam ne ci daara ja lay génnee, waaye dañuy participer tamit encore ci diplôme état bi. Muy nekk daara joo xam ne daara ju ñu xam la fii ci Touba. Daara ji ñu ngi ko samp ci 2008 lañu ko samp ba tey jii. Dem na ba sadis, dem na ba waay ba troisième, yegg na niveau troisième BFM. Kon daal daara la joo xam ne daara ju am taxawaay la fii ci Touba, ndax li koy wane daara ji juróom-ñaari daara génne na ci daara jooju nekk ci bi fii ci Touba. Am na sax yoo xam ne nekk nañ fële ca Mbàkke Bawol. Kon loolu lu muy tegtale rek muy daara la joo xam ne at bu jot dana génnee ab mbooloo ñoo xam ne am nañ certificat, waaye dana génne tamit mbooloo moo xam ne am nañu BFEM. Kon daal daara la joo xam ne wax dëgg Yàlla ju ñu xam la fii ci Touba. Xam naa ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Xam naa wax ji mën na ñàkk gudd, waaye daara ja daal képp ku ko bëgg a xam mu ngi fee ci Touba Daaru Marnaan, ci côté kër Alaaji Maam Cerno mu Cheikh Awa Balla Mbàkke. Moom sax moo ñu jox barab bi nga xam ne foofu la ñu nekk di ci yëngu, côté kër Cheikh Awa Balla. Noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, di am mbégte lool nag boo xam ne xam nañu fu mu commencé, Mais xamuñu fu mu yem, ndax fu toll ni barab bii ñu dalal ñu ci, rawatina ci bis yi sell sell yi muy weeru koor, ñu ñëw déglu waxtaan boo xam ne man bi ngay wax dama jàpp ne man rek nga doon waxal. Bi ngay wax, wax nga ba wax ji jeex, waaye dama jàpp ne man rek nga doon waxal. Kon waxtaan bi am na solo lool. Dégg nañ ci nag ne nit war na xam boppam. Soo xamee sa bopp rek, jikko ji rafet foofu la commencé. Soo demee ba xam sa bopp, xam fi nga jëm, xam ni ngay demee rek, jeex na. Bañ di sóoraale nit ñi, bañ di sóoraale nit ñi ci sa bopp, ni nga xamee sa bopp. Dafa am benn waay bu mas a ànd ak doomam, nee na ànd di womat mbaam bi. Doom ji yéeg, bi ñu rombee mbooloo, mbooloo mi ne xale bii de moo ñàkk teggin. Baay ji ne ko kon bàyyil man ma yéeg. Bi baay ji yéegee, ñu dem, ñu ne mag mii moo ñàkk fayda. Baay ji ne ko léegi ñun ñaar ñëpp nañu wàcc mbaam bi. Bi ñu wàccee, ñu tasewaat ak nit ñi, nit ñi ne ñaar ñi ñoo ñàkk fayda. Baay ji ne ko léegi ñun ñaar kon nañ far yenu mbaam mi. Ñu ñoom ñaar ñu yenu mbaam mi. Bi ñu yenoo mbaam bi, nit ñi ne ñaar ñi nag ñoo dof nag, mbaam bi yenatu leen, ñoom ñu yenu mbaam bi. Léegi mu tàllal loxoom ne mbooloo mi nan laay def? Am ku ñëw téye ci loxoom ne ko ridan ridan naas gaayatun la tudrak. Fexe ba nit ñi gërëm li ngay def, loolu ñépp ko bëgg, mais manta am. Mu ne ko nu may def? Mu ne fexeel ba xam li ngay def te ni nga koy defee mu nekk noonu, nga def ko rek te Yàlla tax. Kon def te Yàlla tax, nii rek nga koy defee. Def te Yàlla tax mooy na nga fexe ba xam lii may def ndax sante na Yàlla ngi ci, ndax njàngaleem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci, ndax maa ngi koy def te Yàlla tax. Soo ko defee rek Yàlla fay la. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf monsieur le directeur Serigne Makhtar Fane ci kàddu école bi nga xam ne moom lañ dalal tey, muy école Maam Thierno Ibra Fall te nekk Touba Darou Manane. Ñu ngi lay sant bu baax ci dalal gi, di profité rek ci turu Serigne Moustapha ak commission bi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, di la dalal te di ziar élèves yi nga xam ne ñoom nga àndal. Comme ni ñu ko waxee woon rek ne bu bi ñëw ànd ak délégation bu am solo, muy monsieur Cheikh Gueye, monsieur Camara, comme ni mu ko limee, Oustaz Fane ak Babacar Fane ak madame Mame Diarra Ndiaye et Zeyda Dieye Ndiaye. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu commission bi nga xam ne ñooy dalal fii. Xam naa comme ni ko sëñ Cheikh naa waxee rek, muy suba incha allahu taala, tombeeg 4 fan ci weeru koor, di le 22 février, ñoom ci thème bu am solo mu nekk les miracles scientifiques dans le Saint Coran. Comme ni nga ko waxee ci wolof, mooy xar baax yi xeltu xat yi jëm ci alxuraan. Ki ñu ko war a amal nag nekk professeur Cheikh Tahirou Sarr. Kon ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp ngeen fekk ko, muy thème bu am solo boo xam ne nii maanaam ku ci teew rek di nga ciy jariñu. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu julli rek, dañuy taxawla jox suñu Cheikh naa mu def ñaan ñu yeewee ko ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.
Mooy wax dëgg Yàlla yar suñ bopp, waaye buñ dogee yàqaat lépp. Waaw, li ñuy teg dama na bañ a sori foofu balaa ma kii yee kii, ndax xam naa bu mu ci yàggee moom day mel dama leen di yàqal seen kii. Beneen ba itam di mucc ci yooyu yëpp rek mooy ngay daw barab yu bon yi. Gis ngeen sëriñ bi foo mas a gis mu wax wajtani bu majaalisi shaqaawa bii, lu am solo la ci moom, environnement, di moytandu environnement bu bon, majaalis shaqaawa, di ànd ak nit ñu baax ñi. In iza kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum.
Soo nekkee ceew nit da ngay ànd ak ña gën ca ñoom. Kon tànn àndandoo ñu baax, ñoo xam dañuy wax lu baax, di xalaat lu baax, di def lu baax, bu yàggee nga baax. Nee na boo bëggee baax àndal ak ku baax, waaye ku bëgg leneen itam àndal ak keneen rek. Kon di ànd ak ku baax, bu yàggee nga baax. Tuubaa gis ngeen niñ ko setale, am na ñoo xam ne mën nañ fee nekk ba jóge fi duñ xam lu bon, ndax duñ ko gis. Waaye am na dëkk boo xam ne boo fa demee lu ne da nga ko gis. Tuubaa gi am na ñoo xam ne ndeysaan xamuñ woon sax, buñ gisee ku seex dara muy saxaar dañuy daw, daal ne am na gémmiñ guy saxaar. Am na ñu ko daan def buñ génnee fii, ndax xamuñ loolu, xamuñ loolu, xamuñ yeneen. Mu ñëw nag ci bàkkaar yi par benn. Rëy, rëy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leerale, nee na mooy xeebaate ak bañ dëgg. Dëgg bu fekkee dañ la ko wax nga naan diw ma ko war a wax wala diw waruma koo wax, xeeti rëy la. Bokk na ci manifester nit ku ne ragalal Yàlla daa jar xuloo. Boo ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, boo ragalul Yàlla nga dem ragal Yàlla. Ay gis koo xam ne kàddu gu jóge ci sa doom mu leer na la dëgg la, nga tàng ci lool, mere ko ci, xeetu rëy dong la. Waaw, donte moom nag war naa am yar, waxuma gone yi di wax dëgg mag ñi, waxuma loolu, waaye dëgg fu mu mën a jóge dañ koy nangu. Seydina Omar ibn al-Khattab mu woyof ma de, ba mu toogee ci kaw minbar am lu mu wax, benn soxna ne yëkkati loxoom gàntu, dane ah Omar juum na, soxna wax na dëgg, am na soxna su wax dëgg. Loolu mooy woyof, nga xam ne dëgg fu mu jógee rek da nga koy nangu, fu mu mën a jógee rek. Bokk na ci rëy li maanaam nuñ tuddee kersa. Kersa giñ ci jublu nag du kersa ak lislaam, mooy kersa gi nga xam ne daal naturellement rek la. Fi ne am na ñoo xam ne tey bu ñu romboon fii benn waaye mu ne yan ma bool bi wala jàppal ma ma yanu, ñu ne danga maa yeb. Surtout bu fi nekk ñu nekkee, loolu xeetu rëy la. Am na ñoo xam ne xel xalaatu di dem marché, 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 dem marché rek di jënd, jënd rek laa wax, tamaate gàddu ko di dem, xalaatuñu ko. Waxuma ñu def ko de, waaye nit warut a rëy loolu. Am na ñoo xam ne seen soxna mën naa ñëw, doomam di raam, mu bëgg koo fab, kee di nekk fee pour mu jóg rek, maanaam tuxal ki xalaatu ko, fa mu tëdd kay lay tëdd naan kaay jël nangam nangam. Loolu tam xeetu rëy la. Nit dafa war a woyof. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàllam da daan dagg, mu dagg, mu takkal ko boppam, dem ca marché ba dugg andi, di ko jàppale ci waañ bi. Li ma bëgg a wax mooy nit warut a bañ loolu. Jamono ji moom boo ko defee soxna yi sax ñu gaafal leen, waaye li ma bëgg a wax nit daal war naa woyof loolu ba buñ ko ko defloo mu woyof tooy ci moom, nga xam ne du ko réyal. Am na ñoo xam ne boo leen nee defal ma nanga, ñu ne man, nga xam ne man gi rek kooku xeetu rëy gu rëy rëy la. Man dégg nga kaay, wala ngay dugg fenn foo xam ne ah dañ ne fii nangam rek, bu daal di boo ko ne yow taxawal, mu ne xanaa danga maa xamut, danga maa xamut. Loolu lépp xeetu rëy la. Kuréel yi am na kuréel boo xam ne ci jamonoy sëñ Abdou Lahad dañoo tudde woon seen bopp kuréelu doomu soxna yi ci dëkk, bari woon nañ nag ci gox yi, doon woon yoonu murit, waaye ñu bari la ñoon, nga xam ne mel ni 40 nit rek masalan ci misaal, ñu tudde seen bopp doomi soxna yi. Xam nga loolu kéemaan la. 40 nit, kuréelu doomi soxna yi, xeeti tur yooyu mat naa moytu. Sëñ Abdou Lahad jàngal leen jàng mu rëy, ndax seen moo leen war a jàngal, teral leen. Biñ leen ko ñun ñooy kuréelu doomi soxna yi, mu ne mbaa jàmm ngeenam, bëggu caa wax. Biñ ko baamoo baamuwaat ko, mu ne ñi ci des nag doomi lan lañ. Waaw, ndax loolu lépp xeeti kii la, xeeti tur yi. Am na ci xeeti tur yoo xam ne boo ko defee classe yi, am na ñoo xam ne fi ne duñ wax ak kenn, maanaam téléphone yi buy sone, buñ xoolee nii muy benn waay rek am Assane Diouf nii, ah duñ ko wuyu.
Xeeti rëy la, parce que di seet koo war a wuyu ak koo war a wuyu. Waxuma ab liggéey nag, kooku daa xat, waaye li ma bëgg a wax rek mooy am na classe gu ma war a woo ak gu ma war a woo. Loolu nag ndax nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim defoon yàlla dal ci kawam mooy dafa jàkkaarloo woon nag ay ni ñu ko bëgg a waxee ay nu mu tudd, ay kilifa yu mag mu leen di woo ci lislaam. Abdullah ibnu Ummu Maktum silmaxa la, daal di taxaw fee, comme mu taxaw fële ca mbooloo, man maa ngi nii di waxtaan. Daan na ko yaa Muhammad allimni mimma allamaka Allah, xamal ma ci li la yàlla xamal. Gumba la moom, silmaxa la, ngeen baal ma. Suñ boro yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu def, tontu ko tontu bu ñaaw de, waxu ko dara, daa fas kanam gi xool fee, du muyu ko. Abasa wa tawalla, yàlla lu mu ko ci waxut amut. Dégg nga, yàlla dal ci kawam, dal ci kawam. Mujj Abdullah ibn Umm Maktum saa buy ñëwut da ko naan marhaban bi man aatabani fiihi rabbi, dal si jàll si, ndax yaa tax suñu borom di ma yedd. Daa mujj ñi nga xam ne ñoo xawoon na néew doole ci askan yi ci foofa, mujj naa ay umara lañ doon. Fu ñu toll kay yonent kay daa mujj moom ku doon moom ku ñàkk amoo doole, boo ñëwee yow lay teg ca kaw. Ndax moom, ndax ki nga xam ne dafa néew doole, nañ moytu ñi nga xam ne li ñuy tuddee madfuun bil abwaab. Ndax dafa am koo xam ne man yenn saa yi ma accueillir koo xam ne masala ñooñu di dem Mbàkke di naan dara di ñëw, dama ciy ragal lool, xaw ma nag ndax man moom bëgguma leen a jege sax, waaye damay gis ne kii ba mu jógee Mbàkke ba bi mu agsee ci yow fu mu jaar ñu ne ko du fii, fu mu jaar rek man damay tiit. Ma gis ne ndeysaan fii la jëm si bëgg a naan ndox, te doomi aadama la, doomi aadama la. Est-ce que maanaam mu ñëwit yow nga def nii sa buntu yow itam tëj, ñëpp tëj, fu mu jëm? Mais da ngay gis ne boo leen kiilee tuuti, alhamdulilah, ñu naqaree kii lañ yenn saa yi, waaye damay ragal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na bari na koo xam ne dañ koy dàq ci buntu te bu ne woon yàlla defal mu def. Am na ay gaay yàlla ci biir di man nag ñoom laa leen teg, astaghfirullah, ñenn ci ñoom, ndax ñoom ay kii lañ rek nag ak ñeneen ñi wóorul daal. Ndax man damaa seet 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 ku ab majnuun wala du ñooñu ñan ñoo xam ne fu ñu romb ñu leen du fii ñan la, xaw ma ñan la. Kon nag xaw ma ñan la, yenn saa yi moom bu ñëwee nga jàpp ci yàlla rek daal leen dalal, jéem leen a jàppale. Kon bañ dëgg ak di seet fi mu war a jóge ak fi mu war a jóge, loolu xeeti rëy la, xeeti rëy la. Dëgg fu mu mën a jóge nangul, soo noppee nag nga jàngal waa ji la jox, kenn du ko waxee nii, kenn du ko waxee, ndax ab ay teggin baax na. Li koy saafara, sëñ bi wax na ci lu baree baree bare, nee na yow xamoo fooy mujj ëllëg, maanaam kii nga jàkkaarlool yaak moom kan mooy gën a rafet ak mujj, xamoo ko de, dara xewagut, dee xewagut, dekki xewagut, àjjana xewagut, sawara xewagut, dara xewagut. Kon nag teey dafa baax. Moo tax sëñ bi masa wax ne moytu leen ndamu bañ ne woon yowmal xiyaam démb la woon. Waaw, nit ki fekk muccagoo moom muccoo moom muccul rawagoo ko. Mu ngi noonu. Seydina Abu Bakrin mi nga xam ne yonent da ko boole ci fukk ñi nga xam ne day dugg aljana, moom seen aljana leer na, teewut mu ne du ma naagu pexem yàlla feek sama ñaari tànk duggul, walaw ihda qadamayya fil janna. Yàlla moom li mu tëkku ñi rëy ci alxuraan kenn xamul nu mu toll. Innahu laa yuhibbul mustakbirin, bëgguma leen. Du ko yàlla bëggul du la dimbali, du la jàppale. Nee na itam nga xam ne rëy moo alakoon iblis. Yàlla ñu yàlla musal ci kalimatu anaade man. Ku rëy moom man lay bari lu baax. Koo dégg muy wax naan yàlla may na man, kooku rëyut, ndax day sant. Moo tax sant ak rëy ak kii dafa xaw a niroo. Waaye koo gis mu rëy man rek, man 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 rek, ma def nii, ma def nii, ma def nii rek kese. Iblis suñ borom subhaanahu wa taala ku mënoon a jaamu yàlla moom Iblis njiit la woon.
Nee nañ foo teg sa sebre rek su jóot na fa. Kilifa la woon gu mag a mag a mag a mag ci jaamu Yàlla, ba Yàlla jiital ko ci malaaka yi. Yàlla bind mbindeefam, waaye fàtte na boppam, xam ne mbindeef rek la. Yàlla bind mbindeefam muy Aadama suñ maam, ne malaaka yi sujjóot leen. Iblis moom jàpp ne waxuñu ak moom, ndax fi ne ku rëy booy wax ak kii day jàpp ne waxuñu. Waaw, mu ne ko dëgg du sujjóot, mu ne man kii nga xam ne yaa ngi ko bind ci lii, man nga bind ma ci lii, ci la ko Yàlla alake. Kon bàkkaar boobu ku ko fàttaliku kon doo rëy. Rëy bokk na ci fi ne man maa ngi nii, bu ñu dama kaay nodd nodd rek, am na ñoo xam boo leen kaay nodd rek ñu mer. Man noddkat, imaam bu ñu la ne kaay nodd nga naan man maay nodd, xanaa noddkat yi. Sëñ bi am na ku mës a jaaj ci loolu, te ba mu ko jaajee itam moom ci boppam sëñ bi moo yëkkati nodd. Nga xam ne yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne dafa mat di bàyyi xel. Nee na itam nit ki na fàttaliku fa mu cosaanam, lépp dafa bëgg nit ki bàyyiwaat xelam. Nit ki boo bëggee xam sa bopp, xoolal sa cosaan. Nit ki boo bëggee xam sa bopp, duggal rek ci toilette yi nga génnaat. Boo génnee bul def dara, bul laal ndox, nga génnaat noonu nga xam. Mu ngi noonu. Kon foofu laa ci jëm. Naw sa jëf itam moom itam ci bàkkaar yi la bokk. Jëf, nit ki dana góorgóorlu di jaamu Yàlla, di saraxe, lu ne mu di ko daj, ba tax mu jàpp ne fi ne moo gën ñépp. Ba boo naan ay sawaraak yooyu sax day foog ne kenn moom taxu ñuy wax. Nee na jëf benn moomoo ko, Yàllaa ko moom, Yàlla nga jëfal, xamoo ndax nangu na, xamoo ndax nanguwul. Te suñ borom subhaanahu wa taala li la war ci moom, li la war ci moom, boo ko bëggoon a fay bët kese li nga xool, xam nga ne sa julli yii nga xam ne moo sama jullee yam, xam nga ne doo dese dara te doo matal. Jëf ju mel noonu nag nan la ko nit di nawe? Du am xel. Li la war sa digganteeg sa boroom nee na andiwoo ci dara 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 dara. Wa ma qadarullah xaqa qadrihi. Yàlla rëy na rëyaay woo xam ne kenn joxu ko àqam. Jëf joo xam ne kenn nanguwu ko itam, xamoo ndax nangu nañ ko wala nanguwuñ ko, noo koy nawe? Nee na ku xalaat loolu doo naw sa jëf. Beneen bi itam nee na ku sukkandiku ci jëf, bu ëllëgee jëf ji ci boppam day muslu ci moom. Kon jëf kenn du ci sukkandiku. Yàlla dëgg la moo ñu sant de, digal na, waaye ci sabab bi la ñuy dugale aljanna, waaye du jëf ji ci boppam. Udxulul jannata bi ma kuntum taamaloon, mooy bi sababi amalikum. Mooy jëf ji Yàlla daa teg ay sabab, waaye jëf ji mënu laa dugal aljanna. Itam lu mat a bàyyi xel la. Dañoo sant ñu jëf. Moo tax booy jaamu Yàlla ñaari tànk la: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Benn du ci dem bàyyi morom ma. Yow daal def nga li nga war a def, waaye sukkandiku lépp ci Yàlla te ñaan ko. Gis nga ñaata yoon lañuy ñaan ihdina siratal mustaqim? Ay yoon. Ba tey jii rek gëmaguñ ne kenn warta gëm ne maa ngi ci siratal mustaqim. Yonent bi Yàlla ne ko Yaasin wal quraanil hakim innaka, moom sax mi ne ko yaa ngi ci siratal mustaqim, wa innaka la minal mursalin ala siratil mustaqim. Moom sax ba tey ihdina siratal mustaqim fu mu toll mu ngi koy wax. Kon naw sa bopp kenn du ko def, maanaam ku baax du naw boppam. Nit Yàlla yi nga xam ne suñ boroom daf leen a def ñu gën, te suñ bi di leen tudd ca xuqal bu kaaw, mu koy faral di wax, ñoom xoolal seen melokaan, yaraw na anfusahum duunal wara abadan.
Wa annahum lam yaliqu bil karamaati wala bil ijabaati. Nitu Yàlla ki nga xam ne dañ koy naw naan moom ci kanam, boo demee moom dafa jàpp ne yellowut sax ijaaba, bu ñaanee sax Yàlla nangu ko, Yàlla baax, waaye yellowut karaama. Yaraw na anfusahum dunal wara abadan. Yaakaar naa sëñ Soy bu daana binde ahqaru maa yura, afqarul wara wa ahqaru kullu maa yura, maa yura. Dégg nga? Kon gis ngeen ñoom ni ñu daan wàcce seen bopp. Dégg nga? Am na sëñ Modou Mahmoud ña nga xam da daan bind turbatu aqdaamil muridin ak lim doonoon moom. Waxtu wi daa sori. Kooku ni mu toll woon di bindee boppam turbatu aqdaamil muridin, maanaam moom sax waxut xadam, waaye turba, suuf si ñuy teg seen tànk, nee na murid, nee na ma nga foofa moom. Am na benn sëriñ bu ma si yónni ci moom ne ko damaa bëgg man ma nekk foo xam ne su may xool day téen de, su may xool day sëgg, mooy daal man ma gën koo suufe. Ba ma ko waxee mu ne ma foofa kay dara gënu mën, dara gënu koo mën a suufe, nañ bokk nekk fa xanaa. Naan ba tey moom ba boobu 2017 yaakaar naa boobu ak bu wàcc yaakaar naa ay 4 at wala tolluwu ko, ba tey ma nga foofa moom te du fa jógee. Xoolal loolu nga xam ne nitu Yàlla moo tax ragal Yàlla mata damoo, te ku ko am du ko damoo, ndax dootul gis baaxam nga sax. Loolu sëñ Moussa Ka, sëñ Mbay Jaxate, ki baax ba war a damu dootul gis baaxam. Kon nit saa bu gisee, saa bu yëg baaxam rek, xamal ne dese na lu bare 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 bare, ndax ki baax ba war a damu fi ne day gëm ne moom moo gën a bon ñëpp, loolu lay jàpp. Sëriñ Saaliw dajale na nit ñi ba ñëw, mu sëñ daara yi lu ne mu defal leen ko ci ay teraanga, bañ foog ne lu ne xam nga, mu ne ñaale leen ma jéggalu saa borom, lu rëy la. Loolu mooy aarif billah. Mo xam nga kooku moom, waaw, moom gis nga fa mu nekk, loolu dafa sori ci Yàlla, ndax Yàlla daa xam Yàlla. Kon loolu tam loolu rek lañ ci bëggoon a wax. Njësal muy lu jafe mucc. Jëf dañoo bëgg Yàllay kese, Yàlla du ko bokk ak kenn. Dégg nga, lu jafe mucc la nag, lu jafe mucc la moom njësal. Moo tax mu ne lakinnama tariquhu mutawwalu. Waaw, maanaam yoonu ngir ixlaas lu gudd la, mooy dañ ciy góorgóor, ndax fi ne man leen saa yi ma yëg ne maa ngi sellal, waaye wóorut naa kii, ndax dafa sew. Moo tax mu ne nit ki dañoo bëgg mu sukkandiku ci Yàlla, di ñaan Yàlla. Loo jëf, xoolal ñuy fanaane julli te Alxuraan di leen tudd di leen tagg. Gis nga buñ fanaanee julli ba fajar, ñu joxe lañ am, dañuy jàq jàq jàq, ndax xamuñ ndax Yàlla nangu na wala nanguwut. Man ma nelaw ba 10 heures wala 9 heures wala 8 heures daal di jóg, bu ma génnee jàpp ne maa àjjana kenn du ma fa jiitu. Doy na waar de. Xoolal kii nga xam ne daa fanaane julli, ba mu jullee daa di joxe lu bari, lam am lépp joxe na ko, waaye fi mu ne nii ma nga ne tott moom, ndax xamul ndax Yàlla nangu na wala nanguwut. Man ma fanaan ba nelaw fajar kii, bu ma génnee moom ma jàpp ne moom daanaka tubaarkàlla. Kooku xam ngeen ne am na ku nekk ci lu doy waar. Wax na ci lu baree baree bari. Njistal nag li ma ci bëgg a wax man, moo tax kenn du dugg ci nit ki day njistal wala njistalut. Nit na xool boppam rek, ndax lu am na koo xam ne mën nga koo gisee muy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ca kaw, te da aka sellal, aka sellal, aka sellal. Gis benn waaye boo xam ma nga tëju ne day jaamu Yàlla, daa bañ ko gis, te ngistal dong la fa nekk. Waaw, ndax bu sañoon nit ñi xam ne nag nangam nag moom bëgg na ko ci xolam rek, te Yàlla xam na. Bëgg na nit ñi xam nag ne ah moom kat bu guddee nangam nangam. Kon lu sew a sew la loo xam ne neexul dara, ndax nit ñi dañu ëppante tamkiin. Waaw, am na ci koo xam ne fii ne moom yoonam nekkatu ci, moom Yàlla lay jox, moom pare na ci. Am koo xam ne nag àggagut foofa. Kenn ku ci xam nga sa bopp ci lu mel noonu. Nee nañ bëgg ak di jaamu Yàlla ngir àgg ci Yàlla rek ngistal la. Waaw, nga xam ne koo xam ne daa bëgg am ay kiimaan.
Te loolu ak a bari. Doo xam ne daa jël kurusam fanaane kocc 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 bëgg a àgg ci Yàlla ak bëgg am ay kéemaan. Njistal la. Ndax dañoo bëgg booy jaamu Yàlla ñi tuddi doomi soxna yi. Kon day mel ni waxuma ne ñëpp, catégorie bi rëy ak naw seen bopp ak xeeti mer ak yu mel noonu moo leen di gën a yomb. Waaye bee nag moom rawante bi dana tax xeetu kiñaan day nekk ci biir. Benn bu ci ne ay bëgg daraja, dégg nga, ak bëgg njiit. Léegi bëgg jiit foo nekk yaay tege, yaay jiitu. Loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne day am ci ñooñu. Masaalik bi muy tàmbale rek ñett yi ku ko bëgg, maanaam ku bëgg dem aljanna da nga xeex ak sa bakkan ak saytaane ak bànneex. Ku bëgg dem aljana, te loolu lépp xol la. Xol mooy xeex ak saytaane, xol mooy xeex ak bakkanam ak bànneexam. Loolu xel xol la, te ku bëgg dem aljana da nga ko def. Ndax li aju ci jaamu Yàlla yépp ci xol lay tàmbalee. Summa talinu juluduhum xulubuhum, summa talinu juluduhum wa xulubuhum ila zikrillah. Léegi faaw sa xol nooy, say cër nooy ba mën a topp Yàlla, nga mën a mucc dem aljana. Ku bëgg leeruk suñ boroom itam subhanahu wa taala ak ngërëmam, faaw nga leer, faaw nga laabal sa xol ci ay ayib. Kenn mënta am leeru Yàlla ak ngërëmul Yàlla du dugg ci xol bu ayib. Dégg nga, mën ngaa dem aljana de moom, ndax Yàlla bari na lu muy wax naan dana far seeni sayiaat, waaye leeruk suñ borom subhanahu wa taala ak ngërëmam nag beneen dimension la. Faaw nga laabal sa xol ci ay ayib. Maa ngi seetlu ne saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain toog nañ Màkka 13 at, am Madinatu Munawwara 5 at wala 6 at, suñ borom soog a indi lu tudd ngërëm. Loolu yaakaar naa ne lu yàgg-yàgg la. Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajarati. Kon loolu am na fu ñu jaar fu bare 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 bare. Iman rek nee na innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim ulaika humu sadiqun. Kon mbir mi yombeewul noonu, niñ ko yombale yombewul noonu. Murid sadiq wala mumin sadiq rek ay maratib yu baree bari la. Li ñu tudde wusul nag, ni ko sëñ bi doon waxee, àgg ci suñ boroom mooy rek nga dootoo geesu ku dul sa boroom subhanahu wa taala. Looy defati Yàllay kese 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 kese. Nga xam ne xarakaati wa sakanaati ma saydina Muhammad lillahi wa rasul, ak loolu wajjahtu wajjahtu kulli, àgg foofu. Kooku day dem ba nit ki dootul geesu benn mbindeef, maanaam dootul ragal kenn, dootul yaakaar kenn ku dul borom subhanahu wa taala. Te mooy ab jullit, ab jullit. Ndax gis ngeen ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Ku àggul foofu rek àggagu. Qul inna salaati, am na ñoo xam ne seen julli rek yenn saa yi ñu gisal, dégg nga, nga xam ne julli gi rek joxaguñ ko Yàlla lépp. Wa nusuki dañ koy rax, ndax bu fekkee maa ngi jaamu Yàlla te am keneen ku ma ci jox cër ba ci sama bakkan, kooku àggaguma ci darajatul ixlaas, dégg nga. Wa nusuki wa mahyaayi, léegi sama dund gépp, xam nga ne loolu yombut. Wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu, nag bokku ko kenn. Su nit ki àggee ci ak dundam bokku, maanaam Yàlla bokkutu ko kenn. Wa mamaati ak dégg ci topp lillahi wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kon ndekete jox sa bopp Yàlla, àgg ci Yàlla mooy loolu. Nit nag gestu, saa boo gestoo xool Yàlla subhanahu wa taala, ju bàyyi ko xel tuuti, Yàlla ak ni mu baaxee, foo laal Yàlla, maanaam Yàlla la ko defal, loxo yeeg bakkan beeg ngelaw leeg nangam nangam, nga jóge ci Yàlla di gestu sa bopp, nga bàyyi fa Yàlla. Li benn waaye doon wax, bu defee affaire bi neex rek mën a cey man, xam nga cey Yàlla ba ci yàgg mën nañ cey man. Kooku xeetu gestu la ci sa bopp. Nit day yëg boppam. Daan nit ki am na nu muy demee rek, da ngay jekki-jekki rek ba ci mu tuuti fi ne bu nekkoon ci biir, ni ko Alxuraan waxee, géej wala ay jafe-jafe bi ne ñëpp naan laa ilaaha illallaah ca Yàlla ba ci yéefar yeeg nasaraan yi. Waaye gis ne bu ñu dellusiwaatee, kenn ku ne naan sa waay, kenn ku ne làmbaat la mu takkoon wala mu delluwaat ci boppam, wane ne ah man kay ba ci lii feeñ ay caaxaan la sax, du ma ko fi tudd. Xëy na loolu fi xewoon, toll woon nañ foo xam ne képp koo xam ne doon nga ko seetaan, Yàlla rek nga naan Yàlla Yàlla, waaye bañ noppee ku ne lañ ko moomale, ku ne lañ ko moomale.
Kon nit day toll foofu, am na foofu bu ñu fa toll ñëppay delluwaat ci Yàlla, waaye bu ñu noppee kenn ku ne da ngay gis nga ñu sàggan ñi mel ni man dañuy delluwaat seen bopp. Kenn ku naan sawaay kii ko def nii, kii moo def nii, bu du woon kii delluwaat. Loolu mbirum doomi aadama la. Loolu lépp nag fekk nit a nga koy def rek xamal ne ah mu ngi gën a sori Yàlla. Wala sax nga bàyyi ñëpp di ci tudd keneen ku dul Yàlla, dégg nga, kooku itam yaa ngi jeng ci keneen, yaa ngi geestu keneen. Wala sax sa jëf ci boppam nga gëstu, ngay sukkandiku sa jëf, loolu tam xeetu gestu mi ne. Loolu lépp nag day indi rek nit ki da koy Yàlla da koy yiir boppam, day tax du àgg ci suñ borom subhaanahu wa taala. Yàlla daa fiira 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 fiir, nee na ana aghna shuraka, ah kenn du ma boole kenn. Yàlla moom sa bopp sax fi ne boo ko ci boole ak koo mën a doon, maanaam moom mu génn ci moom. Daa jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Ko ku mën a jàkkaarloog ku sangu mi def sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo bokkaale de sa jëf yëpp yàqu, wala takunanna minal xaasirin, nga ne wax jëpp dëgër. Soo bokkaale la yaxbatanna amaluk, sa jëf jëpp dana yàqu, wala takunanna minal xaasirin. Kon Yàlla moo tax ba ci yonent yi ñoom li mu may ñeneen ñi sax mayu leen ko ñoom. Sayyiduna Yusuf alayhi salaatu wasalaam li ko saxloo ca kaso ba at yam fa sax weesuwul, ndeysaan bi mu firilee gént gi goo ngeen xam ba mu firil leen ko ba noppi, ah koo koy dem di delluwaat ca buuram, dem di ko màndalaat comme ni mu ko daan joxe mu naan. Ndeysaan mu ne ko bu ma fàtte nanga ma tudd rek, uzkurni inda rabbik. Suñ boroom ne ah Yusufa ban lay fàtte bay gis nga ko dafa fiir moom, Yàlla moom daa fiir kenn moom, surtout xejjam yi moom. Xejjam yi moom bis bu la gisee nga lu toll ni tarfati laay gis nga ba ci ay jom Seydina Ibrahim bi mu leen sànne ci sawara wi, kenn ku ne ñëw na di bëgg a wax, boo ko waxee mu ne bàyyi mag Yàlla, ten koo ñaan mu ne xam na li ma nekk. Yunus gis nga bañ ko sànnee ca géej gi fa mu nekk la muy xóot xóot di lëndëm lëndëm teewut gis nga ko bu nee na Yàlla ne bu nekk doon di ma sàbbal fa lay fi ne fa ba keroog ñuy dekk du fa jug, dégg nga. Waaye laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin. Seydina Moussa bi mu tolloo foofu gis ngeen geesuwul, inna la mudrakun qaala inna ma'i rabbi sayahdin. Kon loolu li mu ci bëggoon a wax rek, kon wusul léegi yu mel noonu rek la yoo xam ne xëy na li ñu ci mën a xam mooy nit ki day dem ba nga xam ne diggante moom Yàlla kese lay gis. Waaw, lu ko mbir yi wan gannaaw wan gannaaw ak lu mu ko wan kanam wan kanam, Yàlla rek lay gis. Sëñ Tuubaa nee na àdduna da ko jublu si, ma jublu Yàlla, mu wan ma gannaaw ma wan ko gannaaw rek jublu Yàlla, mu wanaat ma kanam ma wan gannaaw rek, man ma nekk fa ma nekkoon rek. Aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anni al-kablu wa ba'dahu anni barat walam amil laha li kawniha daaru zulam wa ba'da aqbalat minni wa inni aqbaltu lillah. Nga xam ne kon day mel ni nit Yàlla yi ñoom foofu la ñuy nekk. Foofu dama ci doon kii rek. Ñu ñëw nag ci sëriñ bi, maanaam rasail yooyu yii, ndax naka la ko gisee ak benn bu ci ne nan lay manifesté woo. Am solo la kenn ku ne xoolaat boppam ba xam benn yi, ndax da ci am bàkkaar yoo xam ne nee na ku mucc ci ñetti bàkkaar yi rek yow bu soobee Yàlla da nga jub, te it Yàlla dana la dimbali. Ñett yooyu mooy alkibru, alxasadu ak arriyaa. Waaw, ku mucc fexe ba góorgóorlu, ndax da yooyu bàkkaar day bàkkaar yoo xam ne ku ci mucc yeneen yépp day daal di tuxu ànd ak moom. Bàkkaar yi itam ñaari xeeti bàkkaar la ni mu ko waxe. Bàkkaar yi ma ko waxee, am na ñoo xam ne tey boo nee ku bon rek seen xel dem ci benn waay boo xam ne day dem Mbàkke am lu mu naan, dégg nga, di saaga di def yëf, wala bokk am koo xam ne day dem feneen, kii def feneen. Fi ne ñooñu daanaka, waaye ñooñu ay bàkkaar la yu bon yu mat a moytu, ndax mbugal ak sawara rek yal ci Yàlla musal. Waaye bàkkaar yi moom kenn waxu ci, te sëriñ bi nee na moo gën a garaaw, ndax moom day wowal xol, day wowal xol, te it day indi texee di, day indi dàkku, day indi maanaam ñu xañ la, day indi noonoo. Dàkku li gën a garaaw mooy dem ba jàpp ne da ngay dugg àjjana ñu dëpp la, yal na ci Yàlla musal.
Day indi it naaféq. Nit ki kaw gi mel ni ku baax te biir gi taq lool. Yàlla nañ Yàlla musal ci kaw gu set wecc te biir gi taq lool. Loolu waru lay indi, waru. Sëñ bi maanaam musuloon ci ay yoon yoon, waaye leeral ko lu bare bare bare. Mooy nit ki foog ne mi ngi ci lu baax te nekkut ci lu baax. Aaye boobu ñuy wax nga xam ne ña dem safaan ba, Yàlla nañ ci Yàlla musal, di séentu aw nit woo xam dañoo jàppoon ne safaan ba la ñuy nekk te nekkuñ fa. Ah, ñoom ndekete ñañ foogoon ne ñooy doon safaan ba, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Maa lanaa laa nara rijalan kunna naudduhum min al ashrar. Loolu mat di bàyyi xel, loolu xuruur sëñ bi tudd na ko lu ay yoon yoon yoon, mooy waru, mooy nekkoo ci dara te jàpp ne yaa ngi ci dara. La koy def nag mooy setal sa biti, sangu ba set, jël mbaxana teg ci kaala, wut sikkim, daal diw, set wecc, te xol bi tilim lool. Yàlla na ci Yàlla musal. Day ay mbir lay indi. Beneen ba itam nee na day indi Yàlla gaawal mbugal la ci àdduna. Waaw, ndax day mel ni suñ boroom la ko waral moom xol gi, xol bi lay gis. Ndax suñ boroom ñun li ñuy bàyyi xel ak moom li ñuy bàyyi xel dafa bokkut. Jëf ji suñ boroom xol bi lay gis, yéene ji la nga ci jublu. Maa ngi gis fan yi benn koo xam ne yal na ko Yàlla gindi, ñu koy génne ci TikTok bi di ko reetaan, muy wax naan suñ boroom moom bu ma faatoo moom faaw mu kii ma, du ma gracier moom. Ku ko gis nee ko na bàyyi li muy def te tuub dellu ci boroom, Yàlla dana ko gracier. Waaye na tuub nag te bàyyi loolu muy def. Ndax dañ ko war a wax mu tuub nag, ndax loolu kenn du ko kafe, nekk ca la mu nekk ñu koy tàccu mu naan Yàlla bu ma jàppeek Munkar ak Nakiir rek, yooyu moom dafa ëpp. Ndax suñ borom kenn du ko kafe moom, ndax loolu day mel ni di tooñ Yàlla ba noppi di ko man daal def naa ko. Kon bàkkaar yu kenn du ko woyofal. Bàkkaar yooyu kon dafa mat a bàyyi xel. Nee na itam ku ko tuubul, maanaam mujj gu ñaaw lay indil nit ki. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te àdduna yépp nag li ci ëpp solo mooy mujj gu rafet, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Bu defee moom nee na li tax mu naqaree mucc bàkkaar yooyu fi ne ñi ko am duñ nangu ne dañoo am bàkkaar yi. Soo ne nit ki bu ayibee dëgg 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 du ko nangu. Ki rëy mën na ko tudde neneen de, dama am fulla, dama am fayda, bëgguma ko ma yàpp. Dégg nga, ñii dañoo ñàkk solo te man nangam, yooyu lay wax. Kay ñaan it boo ko ne da ngaa iñaan du ko nangu, ndax bakkanam ci boppam daa dëppook bakkanam. Dindi ko ci sa bopp lu jafe jafeel jafe la. Bakkan ni ko sëriñ bi waxee, def jaamu Yàlla gu Yàlla nangu da koo jafe. Dégg nga, bakkan dafa bëgg nooflaay. Nit ku ne fi ne ñun ñëpp kenn ku ci ne sooy waajal sa bopp, kenn ku ne waajal nga sa bopp fu nooy, nga xam ne lal bu nooy, lépp daal lu nooy rek, maanaam fu ñu jaamu Yàlla. Boo ko seetloo kenn ku ne buy xool maanaam day seet rek daanaka fu muy noppaloo rek, fu muy noppaloo. Boo ko seetloo kon jaamu Yàlla ñu bare bari waajaluñ ko, ndax kër gi sax duñ ko waajale jaamu Yàlla, waaw, ndax ak la ci topp yëpp. Waaye itam nit ki bu jaamu Yàlla, buy góorgóorlu ba jaamu Yàlla, pour mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu lu jafe lay doon, ndax ca wet ga da caa tege jaamu Yàlla gu Yàlla nangu moom kese, wan ko Yàlla kese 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 ke yem ci, amu ci benn intérêt, keneen amu ci intérêt, yombut. Kooku tam lu jafe la. Bu góorgóorloo nag bay jaamu Yàlla ba sellal ko, am na beneen bu koy xaar, mooy naw sa jëf. Nga xam ne am na ñoo xam ne seen problème mooy naw seen jëf, te lii lépp day tax tawxiid doo ko am.
Ndax sëñ bi nee na amma riyaau fa huwa shirkun asgaru saahibuhu fi abadin musaggaru. Ndax yaa ngi jaamu Yàlla ne Yàlla ngay jaamu, waaye am na keneen ku tax nga koy def, kooku yaa ngi bokkaale jaamuwul Yàlla ngir Yàlla kese. Te Yàlla ne maa umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diin. Yii nag kon nit ki boppam lu ko lii buñ ko seetee lu jafe-jafe la, lu jafe mucc la. Ndax xam ngeen jëf yi la taxoon Muaz daal di jooy ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Jëf yi buñ ko jëfee day dem asamaaw, am na foo xam ne bu àggee ñu xool ba xam, am na foo xam ne dañuy xool ba xam am na njistal, bu amee njistal rek ñu sànni. Su amee waa ji day jëw ñu delloo ko. Noonu lañ koy seet, nga xam ne day mel ni daa am pour mu jëm ci kaw ba àgg ci suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla di ko valider, lu jafe-jafe la. Jëf ju mel noonu nag kon xam ngeen ne yombut, yombut wax dëgg Yàlla. Moo tax nag ñu jiital defar nit ki, defar nit ki ba nga xam ne jaamu Yàlla gum jaamu Yàlla, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Yàlla nangu. Kooku xam ngeen ne bokkut ak ki nga xam ne mu ngi julli, mu ngi woor, waaye alhamdulilah xanaa bu ko Yàlla jéggalut comme man dana doy waar lool. Nee na itam ku bëgg mucc ci yii, sëñ bi joxe na ci ay tomb. Ndax man sëriñ bi li tax, li gën a tax am mbindam am solo, am na ñoo xam dañ lay indil problème rek te duñ la indil benn solution. Nga gis ñoo xam dañ lay ñëw indil jafe-jafe nangam nangam ba mel ni jaamu Yàlla moom kenn mënu ko. Nee na boo bëggee xam say ayib, nee na na ngay ànd ak sëriñ si. Moo tax ñuy jébbalu de ci ëpp. Ab sëriñ boo xam ne soo ayibee dala koy wax, wala mu ànd ak yow, wala moom nga jaxasoog moom rek dalay defar. Am na ñoo xam ne jaxasoog ñoom rek day defar, waaye ab jaxasoo day tax ngay xam say ayib. Bari na koo xam ne day jaxasoog ay nit fi ne, ki nekk ci biir école wala mu nekk ci biir daara wala muy dem ci biir marché, des na ko wax boppam ba taay muy xuloo rek. Loolu ñu lay wax dëgg la de, ci ëpp, li ci ëpp dëgg la. Da ngaa soof, demal xoolaat sa bopp, da ngaa def lii. Ay noon itam ku jaxasoog ñoom te yërëmu, ndax noonu moom lu ñaaw rek lay wax. Comme yow lu da lay wëral ay ayib, lam lay wax bàyyi ko xel. Waaw, bul ne rek dañ maa bañ. Bari na koo xam ne sama noon yi, sama noon yi, Yàlla xam na lañ lay wax, xoolaat ko bu baax rek. Kon loolu nit sax du ko war a bëgg, critique. Nit daa war am nangu ñu koy critiquer. Ab jaxasoo, waaye beru moo tax ku beru te waroo beru, lu bari doo ko xam. Nit daa war di jaxasoo bu baax, waaye di moytu, am na jaxasoo luñ ciy bañ, waaye surtout jaxasoog ñu baax ñi, dégg nga, tey moytu te liñ lay wax nga koy bàyyi xel, dégg nga. Am na ñoo xam ne fi ne kenn du leen bankal sa tànk rek ñu mer, waaye bu dee ab sëriñ du la ci bàyyi. Bu xamee ne da ngaa rëy, tey nga dee, moom fa la lay teg rek. Daara yi xam ngeen ne daara yi tarbiya dëgg-dëgg ba ci jàngale, da ngay gis ne donga yi lu baree bari, donga yi mag yaa ko daan faj wala sa moroom yi donga, dégg nga. Say moroom am na bari na ci loo xam ne dañ ne ku ñu yarut mbedd mi yar la. Ku mbedd mi yarut wala àdduna yar la, ko sëriñ bi waxe, ku àdduna yarut bàmmeel yar la, Yàlla kenn du fa yóbbu ak yaradiku. Kon yaakaar naa te bu ci jiitu moo gën a woyof. Kon nit day yar boppam. Xam ngeen ne de kuy wuy ji boroomam, gis ngeen ni muy yaroo. Yaru nag balaa ñu laa agsi foofu ba nga xam ne yow daal kii koo xam ne fu ne yaruwut ba agsi foofu, xam ngeen ne ëpp na lool. Nee na nag yaru daal, maanaam lii tax nga mucc ci mooy nga dellu ci sa borom. Mooy man ma xam ne man ma yëre yëre ba xam ne man dama am jafe-jafe te xaw ma nan laay def, ma ñaan sama borom subhaanahu wa taala mu musal ma ci maanaam sama jikko yu ñaaw yii, dégg nga. Ndax nee na ab kalbu bu la toppee da ngay delluwaat ci borom kalbu ba, waaye bul topp kalbu bay dóor. Ab dawkat ku mu topp, boo bëggee mucc ci kalbu bi da ngay delluwaat ci borom kalbu mu teqale la ak moom. Bu la dàqee rek delluwaat ci borom kalbu bi, mu ne ko bàyyil ko, bu ne nii rek mu bàyyi ko, mu bàyyi la. Nee na it bokk na ci nit ki jihaad ak bakkanam, moo gisee ñuy xiifal nit ki, yooyu mu wax ci xoqal bu kaaw, Juuxoon ndax nit ki day toll, bakkan dafa am aw tàngoor ak yëngutoog nangam nangam. Nit dana toll foo xam ne gis ngeen koor sax ñu del ko muy bokk doon ak jaamu Yàlla, xiif doon jaamu Yàlla, loolu dara la. Ndax bakkan dafa am aw tàngoor ak bakkan tey ji bu reggee rek am na nu muy reggee rek tàmbali xalaat leneen ak yeneen ak yeneen, bëgg a nelaw, bëgg a waxtaan, bëgg a jëw, bëgg yu bari. Waaye ku xiif ni koor gi moom ñëpp am jàmm, Bu ndogee rek tàmbaliwaat nag, waaw tàmbaliwaat. Waaye feek gis nga 15 heures, 16 heures, 17 heures jëm kaw, kenn ku ci ne gis nga kurus nangam nangam, baax na lool. Ndax la'allakum tattaquun jaa tax, ndax fi ne Yàlla daa bëgg ñu ragal Yàlla, te bu ñu xiifee dañuy dimbali ci ragal Yàlla. Kon xiif lu am solo la. Am na borom xam-xam yu wax ci wàllum tasawuf dañ ne al juu rasu maalu ahlillaahi, maanaam xiif mooy capitalu gaa yi Yàlla yi. Waaw, bu la sa bakkan naree sonal, xiifal léegi rek mu réglé. Yenn saa yi nga woor, yenn saa yi nga bañ a kii, yooyu dafa am solo. Beneen ba itam bañ a topp bakkan bi ci li muy bëgg rek. Waaw, moom ñun ñëpp lu neex lépp rek, dégg nga.